Social. Social, xam nga. Te àdduna bi ñu nekk nii, Sénégal daa bëri mécontent, moo tax may moytu lu ma mën a moytu, ma di ko moytu.
Ah, nan la bëree mécontent? Yow doo mais.
Daa bëri Sénégal, du ñëpp nag, dafa bëri ñu soxor. Dafa bëri ñu iñaan. Dëkk bi koo wax ñu ne la kale na, daanu na, nga gis ni sax laaj ko morom ana diw, mu la yoratul dara, dafa daanu.
Waa déedéet.
Nga toog nekk sa coin. Loolu moo lay may jàmm.
Mais non.
Waaw.
Mais Griff, sa monture bi. Mais sa monture bi nice na de.
Waaw, ay montre.
Mais Griff kay, maa ngi doog xam ñu naan la Griff. Lan moo tax lu waral turu Griff bi, Griff?
Turu Griff, dama mënoon sañse rek. Ak nekkoon vainqueur, nekk jàmbaar. Juddoo Kalox, ñëw nag diriger boy town yi nekk fii yëpp. Genn wàllu boy town Waaw, nekk nante nag mooy nag mooy li waral loolu lépp, nanguwul liggéey nag, am jom.
Kaolack nga jógee?
Ndax kenn puusu ma, maa puus sama bopp. Kenn dimbaliwu ma. Man maa dimbali sama bopp, te dama koy wax fu ne si àdduna bi. Léegi damay dégg nit ñi naan fii ku fi am rek dañ laa dimbali. C'est faux. Am ñoo xam ne ñoo dimbali seen bopp. Ba àllaaxira ñoo dimbali seen bopp. Parce que ñoo liggéey loo tax li tax Yàlla fay leen. Xam nga loolu la demee.
Mais Griff.
Waaw.
Ah, lan, kañ nga jógee Sénégal dem Atlanta, xaw ma États-Unis?
Amérique maa fa dem depuis 2009, mais waroon dem vacances ñëwaat. Def fa 8 jours, 9 jours. Ba cool yi bëree Sénégal, Griff kale na, Griff mënut a dem, ma dem Amérique toog. Te Yàlla bi fa wërsëg. Das mooy sa xol su rafetee. Foo dem da ngay ànd ak moom.
Mais Griff nag, dégg naa nag may ngay may yëpp ngis sa may ngisal la. Gaa ngi koy wax si internet bi.
Waaw, xoolal. Chaque jour dama koy def, damay may ngisal chaque jour.
Mais lan moo tax mais Mais Griff, taxaw ma la.
Parce que sooy maye.
Yow maye. Doo koy maye ngir Yàlla. Mais lan moo tax nga ko siy def si internet, dinaa may, naa may lii, naa may xaalis, naa may te lan moo tax loolu?
Nit ñaa ngi may déglu.
Waaw.
Am na ñoo xam ne ñu ngi fii di ma déglu. Li may mayee te waxuma ko moo ëpp 100 ci yoon. Lu ma mayee wane ko rek, maa ngi jàngal doomu aadama ne may leen. Ndax tey su ma toogee ne cop ma Youssou Ndour, kenn da ko dàq maye si àdduna te du ko wane. Lu ñuy wax Youssou Ndour dafa nay, dafa nay. Te moo dàq maye si àdduna. Li muy maye ñu ba duñ ko maye. Xam nga mbir mi du ay looy def wane ko. Nit ñi xam ne kat yaa ngi koy def.
Mais dañ alxuraan dañ.
Waaye bàyyi ma waxee alxuraan.
Wala mais
Alxuraan li mu wax bari na te nit ñi jëfee wuñ ko. Waa kay yekkum diini kum wala diini. May man dooma rey wax ju bari de.
Non, lan moo tax nga léegi dañ naan ba pare yaa ngi say retour fan yi, dañ naan la mooy kii moom Griff da bëri wax parce que day may nekk si internet di kii di wax du di day kaas rek. Lan ngay kaas, Griff? Li ngay kaas tamit dafa bëri.
Wool ma ñu bari ñu naan maa bari wax, ñoo ku ma si xët nga ñaanal ma. Parce que Sénégal lépp genn wàll bi ay nitu inter lañ. Ñi lay xas koo si jege dóor ko, ay waaye man de xaw ma bett na ma, xaw ma ne nii la mel. Ndeysaan ku baax la naxate. Loolu lañ gëm. Dama la xool ku ñaan moo dàq jaay drogue. Nit ñi di ko xas. Fu mu fekk jumaa sax jox leen ne leen jënd leen ba sax ki ñi jënd ko. Gars yi ñoo gëm dara.
Mais Griff, dégg naa yow mayewoo sa liquide bopp. Gars yi ñoo daa am si milliardaire yoo xamante ne ñoo nekk sa ginnaaw, ay Makatu Konte, dégg naa ñoo nekk sa ginnaaw, ay ki ngay tudd Ale, xaw ma nu mu tudd.
Adi Diagne.
Ale Diagne, Adi Diagne, ñoo nekk sa ginnaaw.
Waaw.
Yow yoroo dara, dégg naa da ngay daw làq, da ngay daw làq.
Waaw, parce que tey maa ko du compte sama jigéen la. Xam nga man ba may tedd kenn teddul.
Maa ko tudd, yow yaa ko présenté Wally wala?
Maa ko présenté Ñaaxarañ Loo.
Ah, Ñaaxarañ Loo moo présenté Wally.
Man maa ko présenté, man maa présenté Makutu Ñaaxarañ Loo.
Waaw.
Pawlish Mbaye maa ko présenté Wally Seck.
Pawlish.
Waaw, place suma kan.
Mosu koo wax.
Du ko wax. Man ñi ma présenté bari na de. Adi Diagne suma rakk la.
Ah, Adi, dégg naa si ginnaaw Adi nga nekk, yow yoroo dara. Nga Adi lay jàpp rek.
Adi su ma fonkee dama koy fonk. Adi su ma yorul sax ma mel na yor naa. Ndax su ma soxla si woon moom tey 100 millions yi jox ma ko. Yaayam dénk ma ko, jàpp loxoom dénk ma ko, mu nekk jàmbaar. Xam nga sama yaay dénk ma Ahmed Fofana. Ahmed Fofana.
Waaw.
Sama yaay dénk ma Ahmed Fofana.
Ahmed Fofana mooy producteur bi nekk Atlanta xaw ma.
Waaw, dénk ma ko. Xam nga tey Adi sama lépp la. Su ma amoon doomu góor sax dama koy tuddee.
Mais lan moo tax yow nga nekk si ginnaaw ñooñu ba pare naan ay yaa moom xaalis tey moomoo ko?
Man milliard man.
Dégg naa yow États-Unis milliardaire rek ngay nekk di àndal, gars yi di la jox xaalis ngay kii nga naan ay yaa moom.
Xanaa déggul ma la wax.
Waaw.
Oto yu cher laay dawal Amérique.
Waaw, mais parce que dégg naa si milliardaire gi nga wéeru.
Dama déglu.
Waaw.
Man mii di wax ak yow rek milliardaire la.
Non, dégg naa si milliardaire.
La man mii wax ak yow rek mbay, man milliardaire laa.
Griff, dégg naa si milliardaire yi ngay wéeru.
Xanaa déggul ma la wax.
Waaw, doo milliardaire.
Dinaa ñëw Sénégal ba génn milliardaire du ma teg bët. Te du ma fréquenté fenn. Du ma jege kenn, du ma dugg du ma teg kenn. Parce que li nit ñi wër man wëruma ko. Xam lu may wër? Ku ma fonk ak ku ma bëgg. Te leer na la yow. Soo waxal tey dëgg Yàlla tax rek maa ngi def si dëkk bi teraanga te kenn xamu ko.
Waaw, mais yaa ngi def teraanga, mais dégg naa si
Ñaata nit laa jël yóbbu leen Dubaay?
Waaw, mais ah.
Ah.
Waaw, mais ñoom ngoo théâtre kat yi la dégg naa.
Waaw, mais def naa ko rek.
Waaw.
Yow bëggoon naa dem ba lay bëgg a yóbbu nga tukki maa dóor.
Nan laa ah nan nga ma mën a dóore wala de.
Nga naan ma maa ngi si avion bi dem këppati benn soo photo si mbuus, ah, ne ma ay avion yi mbay looy ree.
Non,
Ah, soo jógee fii dama xas naa ma moo kii may na ma kii naa fa nee nga di ma dóor ne ma moo gédd laa yónnee 1 million.
Non, mais ana moo géej tamit?
Ah.
Sa problème ak moom, ñu ne moo kii Griff dafa soxor, moo tax yéenewul xaalis bi mu yor moo ah lu leen lu ne nga koy teg kii ba bu mujj gi ñu ne moo daanu na, ah dangaa daanu, affaire wax coow li bëri woon. Si diggante bi yaag moo.
Moo Gates musul daanu.
Ah, mais lan moo tax mu?
Tey la gën a yor. Yàlla rek ma tiim, tey la gën a yor.
Moo géej.
Waaw, tey la gën a yor lam yoroon, lam yor tey.
Mais nag Griff nag, soo waxee li daf may xaw a jaaxal.
Non, xam nga
parce que yow fii nga fi wax ne moo géej yorul.
Non, dama Non, dégguma.
nga wax ko si direct.
Nit
ñu invité la télé nga ne moo géej yorul.
Nit waxuma la, dama la. Nit du soxor.
Waaw.
Léegi lañ ko doon tere ba na ko.
Lan la doon tere?
Maanaam lam doon def bu njëkk ba. Nit ñi topp ko nangam di ko jaay ak nangam nangam. Léegi xam na ay noonam, xam na ñu ko bëgg, ñu ko bañ.
Non, mais non, Griff, yow da nga moo géej da nga ko ne ñi bu coow li bëri da nga génn ne moo géej maa ko présenté Babacar Diaspora, moo géej maa ko présenté kii, moo géej maa ko présenté fii, mais def leen attention si moom, yorul, yaa ko waxoon. Mais lan moo tax tey nga def si Dañ lay vaar de.
Mosoo dégg ma wax, mosoo dégg ma wax turu yorul. Non, mosoo waxu yorul. Dama ne man moo ba ma koy xam yorul. Tey su yoree, ñu bëri maa ko présenté, man topp ma si moom. Parce que topp ma si moom, man du ma ko jay. Te léegi dem na ba xam ña koy jay ak ña ko doon jay. Ana ñu moo defaloon teraanga lépp, da nga leen gisati.
Mais moo leen dàq.
Non, dàq.
Non, moo leen dàq, kenn waru ko.
Non, moom
Babacar Diaspora tey la ko gën a bëgg, keneen ak keneen tey la ko gën a bëgg, moo leen dàq. Kon kay yoratul.
Waaw, dama ne barke Rasulaay, li mu yor mu ngi ko yor ba léegi. Dafa silence. Xam nga ni di nga toog si yàgg, nga jàng àdduna, nga xool ñi la bëgg ak ñi la bañ. Man du yow may ñaata yoon laa ñëw Sénégal, mas nga maa teg bët. Te da ngay dégg maa ngi fi. Xam nga, parce que xam naa fii ku fi dee rek, ah, sa ennemi moo la rey. Xam nga.
Mais moo ñëwul Sénégal, mais dañ si moo la ñuy wax quoi.
Non, su bëggee ñëw ñëw.
Non, nee nañ amul ay kayit ak yooyu.
Non, loolu moom la concerné, moom su bëggee ñëw dina ñëw, parce que fii Yàllaa fi nekk. Am na ñu bëri ngi yor passeport américain te bëgguñoo teg seen tànk Sénégal, te ay Sénégal lañ.
Lan moo tax ñu ne nga ni yor na, te fi mu nekk nii moo mayetul xaalis, defatul dara, te fi mu nekk nii ku ko xam Yàlla xew dafa neex. Xew moom ah lu ko waay jëndee jar na ko, nga ni est-ce que moo yortul?
Mbay, àdduna doo dëkk si may, su yàggee nga torox. Parce que genn wàll Sénégal yi xam nañu xam L apostrophe ku leen di jox. Soo leen joxatul suba seen ennemi nga. Da ngay toog ba si yàgg nga reculé. Man kenn damaa daa ko joxe. Mais damay toog samp ma si niin. Nga wax ma ne la kuy jooy man dana kuy jooy. Àdduna doo topp di joxe, soo joxee su yàggee nga torox, ndax ñi lay tagg ëllëg ñoo lay xas. Ña lay tagg tey suba ñoo lay xas. Ana ñi nga doon dégg ay jamono, déggate nga leen? Ah, ana ñu nga doon joobee bu njëkk, ñoon joobee yenn nit ñi, déggate nga leen? Ah, Sénégalais, genn wàllu Sénégalais yi ñoo gëmul dara. Xam luñ gëm? Tay la, tay la, su jeexee jeex na. Xam nga, man su ma naree ànd ak nit ndax intérêt, Yàlla na ma Yàlla alak. Tey soo déggee ma naan aadi wala dara wala aadi wala nangam, respect bi ma jox la ak cër bi. Tey koo xam ne lépp lu muy def sax yow lay laaj. Xam nga, xoolul li nga am, xoolul li nga yor. Tey su ma toogee Gambie ba ma fa jógee bi passé, argent de poche la jël, xaalis bari jox ma ko. Xam
Waaw, kon kay nga ni ngeen na léegi lu tax kon ngay bañ ne kon doo ànd ak milliardaire, mais yow milliardaire nga.
Xaaral, xam naa, xool moo tax xam naa ñu bëri Gambie. Mais est-ce que nit woo na ma ne ma Griff, maa la invité sama kër, kaay. Ma ñëw, aari jox ma appartement ak lépp. Jox ñi ma àndal, entourage ma àndal, ma jox leen appartement ñoom ñëpp. Ah, yëkkati argent poche jox ma ko, jox ko sumay nit. Xam nga, nit ki su la cëralee, su may dem Dubaay sax war a jënd billet sax naan ngir maa jënd billet, xool lu nit ki am, teguma bët. Xam nga, te su ma la ko présenté woon tey ne ko mbay mi sama xarit la, tey da lay téye nag. Ma ko présenté ñoom Duudu, ñoom Ngóor, dafa téye ñooñu. Te su fi ñëwatee dama koy présenté, da lay téye. Te wanewu ko, jëfewu ko. Man ku ma fonk ma fonk la, ku ma fonk fonk ma la, ku ma faale ma faale la, ku ma faale faalewu ma la, ku ma tal ma tal la, ku ma talul talu ma la. Soo ma talul nag ba ñëw Amérique, soo ñëwee ma teral la, soo ñëwee Sénégal faale ma faalewu ma la.
Yow lan moo tax nga dóoranteeg influenceurs yi si ne Sénégal? Lan moo tax nga dóoranteeg ñoom?
Comme yenn influenceur.
Influenceurs yi, ay ñoom Adamo, dañuy dégg dañuy yaa ngi moom match derby la, ay ñeneen ak ñeneen, ay ñoom ñaaxarañ ak ñoom kii, xam nga yaa ngi ñoom ay match derby.
Man damay wax li jëmmale askan bi kanam. Du ma dugg su leerul. Du ma publicité ay sëriñ. Doo ma wone ma def loo ma lii ma def ko. Def loo ma vidéo ma def ko, xalaatuma ko. Parce que dafa am nit ñoo xam ne je suis responsabilité. Te dafa am ñoo xam ne dañ may naw, damaa bëgg képp kuy nit di yëkkati alal di ko jox, ah, su ko lekkee ma songu ko. Te su ma ko songee da koy fay. Xam nga, du ma dugg suñu ñàkk fayda parce que sama drapeau maa ko yëgal sama bopp. Kenn yebu ma. Te du ma xaar ba tey kenn di ma yeb. Waaw, noonu la.
Ah, mais nga xaw xam si showbiz lu bëri. Wally gën a nekk sa xarit.
Waaw.
Wally nekk sa xarit trop. Da lay gis naa ay image yoo xamante da lay seet si, xam nga ngeen di waxtaan. Léegi ñu gis ni ah showbiz bi, album bi ak Pape Diouf ak li nga melal art kii, waxoo si, génneew si, génnoo si, waxoo si dara, nu mu demee noonu?
Xam nga, ku nekk sa bopp daa day misaal. Pape Diouf, c'est mon grand frère. Te yàgg na. Pape Diouf dama doon dem ba néegam, kaw lalam toog. Su ma ñëwoon, su ma ñëwee fii sax, billaahi day rey xar. Griff kaay reer si. Parce que xam na ne démb la. Man ak Ndongo Lo la woon. Démb la. Xam nga, tey uma farfaroo si ay Wally, Pape Diouf, nangam nangam. Fu ma neex mën naa fa dem, je suis libre. Parce que Wally sama rakk la. Wally 2000 laa ko xam. Xam nga 2000, Wally du Wally nii boobu 1000 francs amul. Xam nga, ma xam ko si baaxaayam ak généreusement ak yaatum. Jabaram ma xam ko avant Wally da ko xam. Si yaru, si teey, si jox nit cër. Wally suma rakk la. Wally suma rakk la. Te su ma gisee Wally di maye yenn yi sax, man dama xam ne nii la mel. Xol baa rafet. Wally su ma saan yor sax 10 000, mën na ñëw tas ko si nit ñi dem yoonam. Te du ko yor boobaa. Xam nga, ku war a def 2000 ba léegi ngay def leen ne soo ñëwee si école jëndal gars yi fataaya, soo ñëwee Ngor paye ñëpp lekk wala nangam nangam te yoroo ko. Xam nga, soo paree problème 1000 francs te la. Xam nga, kon tey moom su ma ko gën a naw mooy su xuus man fekk na ma waaye fekk na ma Amérique yàgg na de. Maa ngi ne cëpp Amérique ñëw rek am fa problème. Mu ñu ko di xaalis bu bari jox ko soxna dana joxal Griff te boobu jabaram mu ngi ñëw accusé doomam bi Mohamed. Xam nga, kon man amul artiste bu ñëw Amérique te du ma siqa yow teraanga te du ma la yóbbu suma nit ñi teral la. Tey soxlaa Vienna, ñoom Pape Diouf, ñëpp ñu wax la loolu. Pendo gisee ñoom ma tout le monde. Ku fa ñëw li ma am dinaa ñëw jox la ko, du ma la mës a làqatu wala ma lay xeeb wala ma lay tuuteel. Waaw, loolu.
Ah, ñu gis ni fan yi coowu Sidi Diop jug na. Dem na tournée, tur bi tas na.
Waaw.
Léegi soo doon conseillé ak boy yi ak lu ndax Sidi Diop dañ ko bëgg a yàqal wala loo si am?
Ndongo Lo, dégg nga way mu way. Tey am na way moo na ñi may àndal na ñoo gore. Gi nga soo amee orchestre da nga leen di dimbali.
Ah, da ngaa bëgg loo bëgg wax foofu? Da nga bëgg wax Da nga bëgg a wax ne Sidi Diop kon dimbaliwul ay orchestre.
Non, dama wax man xawma. Tey orchestre soo ko amee, dimbali leen, teral leen, gàttale leen. Xaalis da ngay partagé. Tey mos ngaa dégg musicien Pape Diouf bu daw? Mos ngaa dégg musicien Wally Seck bu daw? Tey moonte Fallou Dieng ñaata nit la yóbbu ñu daw?
Fallou Dieng.
Fallou Dieng ñaata nit la yóbbu ñu daw? Te Fallou Dieng ñaata nit la dimbali? Ali Mbaye Der ñaata nit la yóbbu ñu daw? Ah, loolu jamono bu njëkk ba, mais jamono bii su xaalis artistes yi ñu leen di may xaalis. Ñu leen di may xaalis, yow ñu lay may. Te nangoo dimbali say musiciens. Man waxuma la sax, man may ànd ak nit sax, dama ko teg ci condition asama man may bëgg di ko tane. Xam nga, tey am na ñoo xam ne tey bañ may ànd ak ñoom ñaan coogu Griff, damaa mer ba yóbbu lañu tukki. Xam nga, tey am na ñoo xam ne tabax lañ seen yaay kër, am na liñ bëgg. Xam nga, loolu la fi am. Ñaana.
Ah, 10 personnes yi daw.
Damaa sonn, nañu daw dem liggéey. Sama yoon nekku si daw nañ daw ñu. Ku si am loo mën a teral sa ndey nga teral sa ndey, ku am loo mën a teral sa baay nga teral sa baay. Nit su amul sa intérêt, soo neex mën naa dem toog. Te damaa dégg ni sax ñooñu xaw ma dañu leen ñoo jëndal seen bopp billet. Ku si daw sax affaire la, sama yoon nekku si. Xam nga, tey mbay foo toog ñu di la dimbali, di la jox xaalis, di la si condition bu baax, rus ngaa woor sa nawle. Ñoom nag suñ demee ñoo xam lax ñu daw. Xam nga, su doon ma Sidi Diop nag damay récupérer seen passeport ñoom ñëpp. Wut dem ko représenté ko ambassade bi, wane na ni ñëw nañ. Yomb na, facile na. Dañu toog gis naa ko artiste boo xam ne indi na, indi yóbbu na nit mu tukki, ay nit, ay booyam, ay guitariste, mu leen soo leen bëggee dem leen. Garaawul, daw leen. Nii leen ko waxee, dem leen. Billaahi dem leen.
Mais loolu est-ce que du yàqal yeneen artistes yi?
Waaye fii Yàllaa fi nekk. Kenn def ko suñu borom. Du Sidi Diop, du ma Demba, du ma Paate wala nangam nangam. Xam nga àdduna fi am solo. Gëmal sa bopp, gëm li nga doon.
Sénégal soo fi nekkee ba bañ ko la sikk, ba bañ ko la xas, ñooñu daw. Yàlla leen Yàlla dimbali. Te su dee da leen jig, Yàlla leen si Yàlla defal jàmm. Xam nga, su leen si di tegoon si condition yu baax. Xam nga, mais ay 10 000 li ma dégg laa. Ñu ne ay 15 000 ak 20 000 nangam nangam. Suñ dawee tamit xam na dina fa am dara. Mbay, Europe daa neex. Europe soo feebaree nga faju. Amérique soo feebaree nga faju. Mais mbay nag man sonn naa si wax ji, mën ngaa coupé.
Non, tax benn question la.
Waaw.
Lan moo tax, dernière question, ñu ne Griff li muy jàppale waate ak li muy yàq, est-ce que du ko ñëw investir ko Sénégal? Amoo fi kër, dégg naa amoo fi kii, amoo fi wax jooju.
Waaw, li tax yow nga mën a fen, man loo ma xamal, dama xamal dara.
Waaw, mais dañ koy dégg.
Non, bëgguma déglu waxu fenkat yi. Ay dama dégg, man gëwuma loolu. Damay nekk di wan nit ñi naan ko li laa am wala li laa am, li laa am, li laa am. Man duma ko wan nit ñi. Man am na loo xam ne li may génne si xaalis fii Dakar kenn naa xam toll.
Mais lan moo sax kii entreprise Griff?
Waaw, soo ko bëggee da nga ñëw ànd ak man, mais am na loo xam ne du lépp ngay wane.
Non, mais Griff nag kon ma dégg ko.
Non, dama ne Ma ne du lépp soxla ma loo dégg. Chaque jour ma dégg na mbay daa suppis. Ah, chaque jour ma dégg ko te bu ko dagg, soo ko daggee ma génn sama wax. Xam nga, kon waxul nit ñi pour ma ko wax. Man maa ngi dund à l'aise.
Soo ñëwee di fanaan.
Dama xool.
Si hôtel yi, soo ñëwee dem hôtel yi.
Mbay.
Ah, dem fee bàyyi sa kër.
Mbay.
Ah.
Mbay.
Waaw.
Man damay dund à l'aise. Mbay, damay dund à l'aise. Mbay, man damay dund à l'aise. Xaaral, dama lay dund, damay dund à l'aise. Te xam nga ne nit moom du fen. Xam nga, man damay dund à l'aise.
Nit ñi ñu ngi koy wax ne Griff dafa waroon sa tax defu fi dara, ah, di xas sénégalais yi, ah, naan ay kii moo mën, maa mën.
Waaye man ma ne investir dëkk jàmm ma gën a investir Sénégal, ndax ñi fi investir ñëpp daanu nañ. Barke Serigne Touba, da nga ñëw, maa ngi nii di investir dara, jënd samay machine, ñu ne ma doo ko monté.
Fan?
Di ma xañ.
Kan moo ko xañ?
Gouvernement Sénégal di ma, dama lay wan. Mbay, bul wane, bul wane, bu ma wane ko. Li xoolal fii.
Lii la la ni.
Lii ne sama compte doom la.
Sa compte doom.
Waaw, soo ko mënul lii, ñëwal lii ko ñaata la.
Kaay liiral ma. War ko saa mu wax.
Li gars yi dama ko du la jël nga dee ko.
Gis naa fi ay millions xaw ma.
Non, dama ne dee ko rek. Li ñaata la? Dee ko, wan ko nga dee ko.
Mais waxuñu compte doom.
Non, dama lay wax, lii rek mën naa jënd 10 kër.
Nii 1 million la wala gis naa si 13 millions. Ay 13 bi un laa fi gis.
Non. Lii bugguma caméra bi jël ko.
Waaw.
Waaw, dama lay wax rek wane la.
Waaw.
Moo dama la xamoo xaalis. Chiffre yu bari yi soo ko gisee, di nga xam ne jege na ña tout.
Tout.
Ok, kon Non, dama lay wax, dama lay wax, dama lay wax, dama lay wax, beneen baa ngi nii.
Lii dollar la wala lan la?
Kon am na loo xam ne Waaw, dama lay wax, waaw, kon dama la wax ne la lii mën naa jënd ñetti kër wala ñeenti kër.
Bii moom 5 millions la.
Soxlawuma lu nit ñi di wax. Déjà sama poche la diis, te yow ku la jox nga jël. Kon jeex na.
Nii jox ma Jox ma nii.
Waaw, dama la wax, yow ku la jox nga jël. Waaw, dama la wax, yow ku la jox nga jël.
Jox ma nii.
Dama bëgg bu ma waxul nit ñi, man nit ñi dafa am ñu ma tal ak ñoo xam ne taluma leen. Waaw Mbaye, jërëjëf Mbaye, damaa sonn nag, damay lekk.
Jërëjëf.
Waaw.